Dafa am erreur bu la daloon. Erreur bi da ngay expliquer erreur bi lii la woon.
Waaw, xam nga.
Après nga ne moo la, waaw, expliquer ñu.
Erreur bi mooy, xam nga, tey à chaque fois man sama passé rek la ñuy wax. Muy sama benn, maanaam dafa am koo xam te ne ni mag la si man. Waaw, ñu doon def ay vidéo, ay scénario yoo xamante ne nii.
Genre comédie quoi.
Waaw, comédie boo xam ne dama naan mooy sama yaay. Léegi après di joxe si ay leçons de vie nag, parce que nekkutoon comédie, parce que li ñu doon def dañuy mën na wax ne yaay lu mu mën di mel yaay la. Comprendre nga, yaay lu mu mën Yaay la, mais loolu musuñu ko leeral na Sénégalais yi na comédie la, parce que benn genre bad buzz la woon.
Da ngeen doon jàngale quoi.
Après ñu continuer ko, comprendre nga. Te erreur mënul ñàkk si àdduna, te loolu dama ko nangul.
Waaw.
Comprendre
Mais bu dee da ngeen doon comédie di fo, erreur mënul nekk foofu, parce que da nga ne da ngeen doon fo di comédie di jàngal Sénégalais, nga ne sa yaay la. Ci comédie bi.
Non, loolu Nekkutoon, xam nga, benn bad buzz dañ créé woon. Comprendre nga, parce que dafa amoon benn série bu ñu doon génne, xam naa wax naa ko sax nit ñi, boo xam te ne genre yaay la, comprendre nga. Léegi nag bi ñuy war a génnee série bi, après nag si lañ créé benn bad buzz. Bad buzz bi dem, ñu téye ko foofu, téye nañ ko foofu nag benn temps bu diire, fekk série bi génnagul. Te loolu benn ménageur boo xam ne kook na du ma tudd turam, ndax barke Alxuraani karim moom moo ma digaloon concept boobu, comprendre nga. Benn moment sax naroon naa génn ko, frère, lii teema kaa leeral genre yooyu noonu, mais après dana ma non, nañ continuer ba si kanam, continuer ba si kanam rek. Loolu nag erreur bu ma dal te aussi nangu naa ko.
Waaw, mais baal ma tuuti. Boss, xëy na man maa amul nopp bu baax bi. Man dang ma ni dafa am genre comédie bu ma doon def ak benn xale bu jigéen.
Waaw, benn maanaam
Ci biir comédie bi, waaw, may ma tuuti rek, ci biir comédie bi ma bëgg wax sénégalais kii mooy sama yaay.
Waaw kay.
Léegi ci noonu maa ngi doon jàngale yaay nu mu nar a nekk ak doom. Léegi après nga ne yaa ngi rëcc loolu, yaa ngi xanaa kon nekkuloon comédie, parce que ci comédie ñëpp xam nañ ne comédie la.
Non, leçon de vie la, maanaam leçon de vie bu ñu doon joxe, comprendre nga. Léegi benn comme tey, xam nga, tey comme tey ngay créer comme li may def rek, comme am na benn série bu ma doon créer tey, takk ñaareel, ñu ne boss takk na ñaareel, genre yooyu, est-ce que comprendre nga? Tey loolu def buzz, après ma xëy génn sama bande annonce, comprendre nga. Léegi nag dañ ko def benn genre fête de mère bu doon genre bad buzz, ñu téye ko foofu nag, comprendre nga. Quelque temps série bi génn toon, si lañ nekk doon tourner, doon joxe ay leçons de vie, comprendre nga. Parfois ñu émission yi ñu invité ñu, mais amul benn télé boo xam ne mës na maa invité te man waxuñu ak moom na ko lii bad buzz la wala dara.
Comédie la.
Télé bu mën dem wax loolu. Après ñu teg ni saa seen bi xool comment faire nan lay demee.
D'accord, léegi.
Après daf ma jural loo xamante ne nii ba léegi, depuis 3 ans xaw ma 4 ans ba tey, am na ñoo xam ne ñu ma koy xoole, mais man loolu damay jàpp ne sama passé.
Ok, d'accord. Léegi ci TikTok bi, yàgg nga fi, yàggoo fi, lan nga fi am? Naqar nga fi gën a amee wala bànneex nga fi gën a amee ci TikTok bi?
Non, TikTok bi ama naa fi naqar, ama naa fi bànneex.
Mais ban moo ëpp? Sa naqar moo fi ëpp wala sa bànneex moo fi ëpp?
Pour le moment nii dama naan sama naqar moo fi ëpp.
Ok, lan naqar, ban naqar lañ la teg?
Non, naqar biñ ma teg mooy man à chaque fois man saagoo ma kenn, bu dëgg dee dëgg, yàqu ma kenn. Pour dire vérité, man tafuma nit wax si moom lu bon, tafuma nit wax si moom lu ñaaw. Fépp lu Sénégal di def, par exemple ñu ne Sénégal tey mi ngi jongante fenn, su ma yoree sama paas damay dagg dem ba foofu reyante à cause de Sénégal, comprendre nga. Tey mën naa ne di def ay vidéo comme man ak sama soxna parfois pour nit ku si gis jële ci exemple, kon yàqu ma, comprendre nga. Mais parfois damay jot ay comme nit tey par exemple man doomu aadama la, du ma mala. Parfois nga gis commentaire boo xamante ni nii daf may metti trop, comme tey nga gis boos wax si moom, Yàlla moo ma bind, moo ma sàkk, ma nekk doomu aadama, man binduma sama bopp, comprendre nga. Parfois nit ki dëkkal la, da nga ñàkk jom, da nga def lii, da nga def laa, da nga def lële, maanaam ci côté bépp. Mais damay dolli sant Yàlla, xam ne Yàlla moo indi si àdduna. Kon boog su may nit ñi di moke wala dara, daf may metti nag trop, mais après damay bàyyi mu focus.
D'accord.
Donc waaw, dinañ ci àggali. Yéen ñiy doog a ñëw yëpp, sama gars yi, maa ngi dalal Boss. Xam ngeen ni kër gi tey waxtaan a fi am, rawatina fan yi gis ngeen réseaux sociaux yi xaw na yëngu. Loolu dinañ ci ñëw si kanam. Donc yéen ñiy doog a ñëw rek, mën ngeen tappate live bi, ku mën a partager tamit mu partager. Bu ko defee mu daal di yaatu, ngeen toog fekkee waxtaan bi. Ci commentaire yi tamit, s'il vous plaît, bëgg naa ngeen am respect tuuti. Waaw, sama kër fi moom duma fi nangu ko fi saaga nit wala ko fi dénigrer nit. Modérateur yi ngi fii di xoole. Ku ñu muté sa problème la. Man moom du ma muté, man damay bloqué, parce que mënuma invité nit fii ba pare nga bëgg profité ci commentaire u Kaliphone, nga bëgg ko jànni baat wala di ko wax naka su dul noonu mu koy gis. Man loolu moom du ma ko nangu. Par respect ci commentaire yi, man du ma désactiver commentaire. Damay xool sa commentaire, nga commentaire lu jaaduwut, ma bloqué la, nga dem sa yoon, doo seetaan live bi. Leer na. Donc par respect, doomu aadama la, mu ngi toog di wax li muy wax. Bu la neexul, demal nga jàppi beneen live. Live yi bëri nanu, ñun dañuy waxtaan, ngeen déglu ko mu wax lu ko neex ak lu ko naqari ak jaar-jaaram ak yeneen. Bu paree, pare na. Boo koy saaga nag, taali jël sa live nga saaga ko wala nga dem feneen, mais pas fii, encore une fois. Ok, léegi Boss, si diggante bi yokk sa soxna si, TikTok moo leen boole wala da nga xam ak moom hors de TikTok?
Non, sama soxna nag, Yàlla dafa def ñu xamante fa mais xamante wuñu ci TikTok.
Ah, TikTok boole wu leen.
Mais mën naa ne à travers suñu vidéo ci la ñu ay sentiment dale ba tey Yàlla def ñu muy seyal.
Mooy vidéo yi nga doon defi si la la gisee mu barde?
Moom, man maa barde.
Moom da doon def vidéo kon xanaa?
Non, moom mosul def vidéo.
Noo ko gisee bay barde? Ah déet, yow ko yaa doon def vidéo mu gis la.
Man ak moom.
Waaw.
Dañoo xamante par hasard pour ànd liggéeyandoo ci suñu ay compte.
Macha Allah. Nga jékki-jékki jàpp compintance. Nga ne ko "I love you", mu ne moom it mu ne la mi love you too, xaw ma nu ko tu anglais bi di waxee.
Waaw.
Waaw, boobu léegi de mu ngi, macha Allah moom. Yal na Yàlla gën a continuer, gën a dëgëral, incha Allah. Ok, macha Allah. Boss, ñu jékki-jékki ngeen am ay abonnés yu bëri. Sénégal ñu bëri nag dañuy jékki-jékki naan influenceurs yi, influenceurs yi. Boss, yow influenceur nga wala théâtre kat nga wala ambulant nga wala loo si doon? Yow ban nga si, ban catégorie nga? Yow Baye Fall nga wala influenceur nga wala tiktoker nga wala yow loo doon?
Man jàppee ma sama bopp comme créateur de contenu daal laa jàppe sama bopp.
Ah, créateur de contenu nga.
Soo déggee ma ne créateur contenu, dëgg la nag, mënuma influencer kenn, ndax dama jàpp ne benn influenceur mooy nekk mooy meilleur influenceur, muy Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo ñu sàkk.
Ah, Yàlla mooy influenceur bi.
Waaw, mooy ki nga xamante ne nii tey mooy digal li ñu def ko. Kon ñun ay simple doomu aadama rek lañ. Waaw, man duma influenceur, jàppewu ma sama bopp comme influenceur, waaw.
Yow créateur de contenu nga.
Waaw, créateur de contenu, parce que yor ma sama
Contenu yi ngay créer, est-ce que mu ngi éveiller les conscients wala contenu yu tilimal la wala contenu yu yàq la?
Non, man moom duma yàq, parce que man sama seen TikTok laa yor ak sama seen YouTube. Sama YouTube Boss Comedy moo si nekk, yaa ngi dégg. Officiel lii naa ko ba jox ma trophée ba YouTube reconnaître ko, comprendre nga. Sama seen YouTube nag laa yor ak sama seen TikTok, comprendre nga.
Macha Allah.
Ku ma ko xeebal garaawul.
Mais am nga contenu TikTok, am YouTube, donc c'est rentable de ko fu ne ni na moo dara defoon, macha Allah.
Waaw, maa ngi sant bu baax a baax.
Yàlla na sant yàgg. Tarkalla. TikTok bi lan nga gis? Da nga fi gis coxorte gee fi ëpp wala nit ñi baax yee fi ëpp wala entre les tiktokers ak compte yu bëri yi ñu ngeen fi bëri en tant que ay góor ak ay jigéen, jalousie da nga gis ne day daw ci réseaux sociaux yi wala noo ko gisee?
Non, man moom comme ni ma koy waxee rek, man bu dee entre man ak travers ak vers Sénégalais, am na ñoo xamante ne dañ ma bëgg, parce que buñ ma bëgguloon tey duñ dem di opté wu di abonné ba ma am 4 400 000 abonné. Kon am na fuñ ma teg. Mais tamit xam nga tey Sénégal ñëpp mënuñu la bëgg, ñii dañuy bëgg, ñii di bañ, comprendre nga. Man nag de boos dew ma fenn dikku ma, maa ngi sama côté soxna, comprendre nga. Kon influence ñi nga xamante ne ni ñoo nekk si TikTok bi, ñi ma ci amal connaissance bari na, mais man fréquenté wu ma kenn. Waaw, soxor nag mënul ñàkk si àdduna, parce que Yàlla suñu borom dafa mooñaale àdduna. Ñii dañuy bëgg, ñii di bañ, ñii dañuy nangu, ñii di bañ. Kon loolu doo bàyyi xel ñi soxor ak ñi nga xam te ne ni tamit aussi dañuy def lu baax pour man boobu.
Waaw, ku soxor nag loolu yow la, parce que tey TikTok bi da ngay commentaire rek ngay gis, mus doo jàkkaarloo nit ki bët ak bët. Exact.
D'accord, ok. Donc ba léegi gars yi, ah, ñu ngi jàkkaarloog le boss des boss, Chéri Oumy, macha Allah. Donc gis ngeen waxtaan bi, mu ngi togg si code, ñu ngi koy waxtaanee. Ah, dinañu ñëw lu xew fan yi ci réseaux sociaux yi. Ok, léegi boss. Am na ñu nekk sa wet de, mu ngi bëri foofu.
Xoolal ja Oumy doo dégg.
Nee la ñu baalal ñu ko. Ok boss. Ñu jékki-jékki TikTok bi, luñ ko xamee woon mooy information bu amee ñu jàllale. Nga doon def ay compte comédie. Mais dañ jékki-jékki benn moment ñu gis affaire de jeu. Jeu yi, lu ko andi ci TikTok bi, jeu yi?
Non, moom exactement, TikTok man xaw ma jeu yi lan moo ko fi indi, parce que man ba ma commencé di jeu ak léegi matul sax ay mat ay un an lay man, matul sax. Est-ce que man na un an? Matul un an. Waaw, ba ma commencé di jeu matul un an. Bu may reconnaître kan laa njëkk a joué ci TikTok bi, Adamo la. Adamo laa njëkk a joué TikTok. Muy suñu jubóo entre man ak moom jour boobu. Ah non, MMK, waa MMK, MMK laa njëkk a joué après Adamo. Ñii ñu ngi koy bàyyi xel, MMK laa njëkk a joué. Mu ñëw na ma: "Boss, kaay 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 ñu joué." Ñuy fowantu noonu entre man ak moom. Xamoon ma sax luy jeu yi, xamoon ba xam jeu yi ay xaalis bi ci dugg ak yooyu. Après si la joué Adamo.
Ok, léegi jeu yi bu ngeen di koy def, da ngeen di wootante suuf ne ngoon dama lay jël jeu, wala daj dox dajala rek après ngeen def jeu, wala lan?
Non, parce que am na ñoo xamante ne nii da ngay xamante ak ñoom, comme ku si mel ni Kumbisa ak Jaar, dañuy wootante. Après bu ñu wootante ñu taal suñu plateforme, yaa ngi dégg, ñu taalee ku ñu fi fekk joué ñu, joué ñu. Jeu yi noonu la demee rek, parce que jeu yi du carte.
D'accord, léegi jeu yi lan lay signifier? Ban bii la am? Da ngay xool yaa gën a fort nit ki, wala jeu yi ban njeexantal la am?
Ban jeexantal? Maam ko ëpp point yaa gañ.
Ku ëpp point. Point yi léegi nu ñuy def? Dañuy ëf affaire yi wala dañuy bind pour nga am point? Point pour nga am point, nu ñuy def?
Ay cadeau lay doon, ay cadeau yoo xam te ne nit ñi ñoo la koy joué.
Ah, ay cadeau.
Waaw, cadeau yoo xam te ne nit ñi ñoo la koy joué.
C'est gratuit wala cadeau yi foog nga laal poste?
C'est pas gratuit, parce que cadeau yi, ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy donateurs yi, ñi nga xam ne ñoom ñooy saati seen xaalis, ñoom ñooy saati seen xaalis joué la te Yàlla rek tax.
Ah ok. Ah bu ngeen amee Match fu mu ne nii, faaw am ay nit yu laal seen poste pour ngeen am ay point.
Mais c'est pas force. Waaw, pour ñu am ay même tapotage tamit, point yi da ciy joué. Même ñi jël seen loxo di tapoter, point yi da ciy joué. Comme exemple, comme cadeau yi ñu lay may nii.
Léegi Ah, comme yii nii, yii xaalis la.
Waaw, point yooyu noonu xaalis.
Léegi bu jeexee, boo jeexee yow, après da ngay gis ne maanaam sa ngontu tey am nga fa 1000 francs wala 2000 wala 10 000 si benn ngont wala si benn suba teel wala yooyu.
Waaw, exactement.
Ok, kon koppar la de xanaa.
Waaw, parce que xam nga tey àdduna dañuy waxtaan rek pour affaire jeu yi. Du ñun kese ñooy joué. Yaa ngi dégg, tubaab du nekk si lu muy perte temps. Tubaab yi ñoo dàq joué, ay millions lañ leen di tegal, ay millions de cadeaux ngay gis ci seen live yi. Yaa ngi dégg, tubaab yi yenn saa da ngay gis ay 6 millions cas, da ngay gis ay 100 millions cas ci tubaab yi. Jeu bi plaisir la. Par exemple, soo déggee plaisir la, mooy jeu bi ñun buñ koy def day ànd ak comédie. Comme tey nga joué kii, gaz ko, jël kanamam def ci benn affaire, yaa ngi dégg, nit ñi xool reetaan, yaa ngi dégg, naar yi ñoo ñu dàq joué fuuf, yaa ngi dégg. Waa États-Unis ñoo ñu dàq joué. Kon du Sénégal mooy premier pays bi nga xamante ne day toog di passe temps, passe boppam ci jeu yi.
D'accord.
Yaa ngi dégg, lii laps temps la, après da ngay dem ba benn moment kenn dootu ko tal. Comprendre?
D'accord, donc loisir la daal, nit ñi di si bëggee ak yooyu.
Waaw, léegi nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo si maye seeni cadeau, plaisir la bu ñuy sentir. Comme tey gis benn boss comme Grand Kallé, yow ngay bëggee boss, boss daf lay rey ci TikTok gi, nga fekk ko muy jonganteeg beneen moroomam, moroomam boobu raw ko, yow tamit aussi da ngay def effort pour bëgg boss mi lay bëggal, nga fexe comment faire, nan ngay defee pour satisfaire ko ngir ni mu la doon reetaan loo. Comprendre nga? Parce que yow tey yaa ngi Europe, yow boo xoolee yow fii nga nekk nii, yow kese yaa fa nekk, wala tey nga sa soxna day xëy liggéey, boo wàccee heure bi ngeen di wàcc bokkul, parfois da ngay téye sa téléphone. Kon ba ci yenn jeux yi rek ngay mën a gis boss mu lay bégal, Fallou fait des vidéos, ngay seetaan seeni maxi di reetaan, di jël sa xaalis di ko ci def. Xanaa
D'accord, léegi Gaz, xaw ma gaz, est-ce que loolu tubaab bi dañ ko def ak naar yi comme yi ngeen di def? Parce que souvent damay gis ngeen di dugg ci ay wanag comme jabaru jàmbur wala leneen, dugg ci wanag di jël ndox di sangu wala di jël ay poudre di sotti.
Bien sûr, si ñoom lañ ko jëlee
Est-ce que loolu mënoon na bañ a ñàkk?
Bien sûr, tubaab bi si ñun la, si ñoom lañ ko gisee. Tubaab yi yee dàq gaz yi ci àdduna, ñu ngi nii, duñ ma bàyyi ma fenn. Yaa ngi dégg? Xam tubaab bi dañuy mat si gaz, ñun ñoo gën a simple ay gaz. Naar yi dañuy mat si gaz, chinois yi dañuy mat si gaz. Jeu bi tout le monde la, àdduna yëpp la, du Sénégal kese. Sénégal la ñuy soog a jot ci yéen.
D'accord. Léegi jeu yi, est-ce que mënu leen koon tamit organiser, bu ngeen defee jeu lundi, xaar ba àjjuma defaat jeu, wala ci biir semaine bi ngeen def ñaari yoon jeu, mais jeu boo xam ne tous les soirs jeu, tous les soirs jeu, tous les soirs jeu? Est-ce que loolu tamit kiy joxe bu yàggee tamit du doon genre dorog bu mu dorogee moom muy joxe sax fekk tayu ko, genre addition? Est-ce que
Non, xam nga tey du moom rek mooy joxe tey. Kenn
Non, non, parce que man damay gis souvent mën na nekk addition. Xam nga ku commencé tux cigarette, nga tux tux tux, bu yàggee addition lay doon. Nga commencé naan naan naan, addition. Kii di joxe tamit, boo taalee lundi mu joxe, mardi mu joxe, mercredi mu joxe, te li muy joxe yëpp ci poosam lay jóge. Est-ce que li muy joxe moo ko tey? Est-ce que du addition dem na ba tayatu ko? Est-ce que du loolu tamit?
Xamala la ñuy tay. Drogue la nit di tay di ko def, yaa may dégg? Wala ngay jël lu bon di ko def, waaye lu baax kenn du ko tay. Déglu ma rek, par exemple du kenn rek mooy topp pendant semaine di ko joxe. Xam nga soo doomu aadama, xam nga grand Kali, yow comme par exemple tey chaque jour yaa ngi téye sa live di ko di live, comprendre nga, di jàng, di jox exemplaire. Yenn saa yi nga toog sa waa tim ñëw waxtaan kafre, comme noonu mu nekk sa choix. Comme tey par exemple ñun noonu la nekk suñu choix, mu nekk choix boo xamante ne nii du lu metti, parce que ñun du ñu nekk 24 heures. Par exemple yéen am ñoom dañoo jàpp ne 24 heures la boss di live wala 24 heures la Fallou essayé vidéo di live. Non, non, kenn du toog si sa live 24 heures 10 heures suba ba ngoon. Yow loolu bu ko nit ñi mënee sax, yow doo ko mën. Mais parfois da ngay taal sa live, mën nga xëy taal sa live, waxtaan ak say nit, jékki-jékki gis sa benn boss si lii bi, nga jël ko ne ko kaañu kaañu fo ngeen fooy. Léegi nag benn El Fallou ñëw gis, jël xaalisam chargé. Loolu soam la, moo toog seetaan boss mu chargé xaalisam. Du xaalis boo xamante ne ni boss moo ko envoyé na ko chargé nga joué ma. Mais nag boss ñu koy bégal bu chargé ay pièces am, parce que kaay ma wax la, bu ki lay joué TikTok da koy xaaj ci digg bi. Est-ce que comprendre nga? Tey boo ko envoyé 100 000, TikTok da koy xaaj, ki ngay may cadeau xaaj bi lay jël. Comprendre nga? Kon moom amu ci lu dul plaisir bi ci joué. Plaisir nag dafa nekk loo xam ne plaisir, façon plaisir yëpp am. Par exemple ñoom sniper bi ñuy gis nii comme ça ñuy raw boos, benn fàllu xool boos muy joué, ndeysaan, mu gañeel boos, boos reetaan, tim bi ree, loolu day kontaan. Moom plaisir boobu la ciy am.
D'accord. Et est-ce que lu ñuy naan adunaay bët jamonoy xel, est-ce que souvent du yéen a war a am xel, xam ne am ngeen ay nit yu leen bëgg, lu ngeen nekk dañ ci bëgg nekk, mais yéen ngeen bañ a exagérer chaque jour ngeen di def jeu? Yéen ngeen war a jàpp ne ci biir semaine bi dañuy def benn yoon wala chaque semaine ñu def ñaari yoon, mais tous les soirs à partir de 21 heures jëm ba 5 heures du matin, jeu fois deux bi, fois deux bi, fois deux bi.
Non, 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 ku la wax
Non, waxuma pour yow, man damay wax en tant que général, parce que maa ngi koy gis ci TikTok bi quand même. Man maa ngi ci TikTok bi 24 heures sur 24. Donc damay gis même ba ci comédiens yi dañuy yëg naan gars yi fois deux leen ko, fois trois leen ko, te tous les soirs la moom. Am na ñoo xam ne sax 16 heures bëccëg bi, 17 heures dañuy taal. Est-ce que du jël àddunaay xel jamonoy bët bi ne ah maanaam kii de daf ñoo bëgg, lu nu nekk mu ngi sa bu ma jowee moom abonné na si man te gis naa ni bëgg na ma, bëggul keneen ku ma gagné. Est-ce que du man maa war a am xel bu ma jowee lundi ma bàyyi ba jeudi ma zowaat, xaaraat ba dimanche ma zowaat? Bu ko defee kii xaalisam di génn ci poosam nga yërëm ko tuuti, bu ko defee yow mii di jox tamit nga bañ a foqale. Est-ce que loolu gënut tamit?
Xam nga jeu yi plaisir la, comme ni ma koy waxee, ku nekk ak sa choix. Xam nga tey doomu aadama choix am bi mu am pour man bokk yow doo ne ko est-ce que lii, est-ce que là, est-ce que loo. Non, non, yow xam nga yow léegi yow ku la ñëwoon na la grand Kali, est-ce que yow Live bi ngay live, am na ñoo xam te ne nii dañ lay béggee te dañoo bëgg a teel a tëdd, dañoo bëgg boo live fee une heure, une heure et demie nga coupé, parce que nit ñi dañoo sonn, dañoo bëgg a dem nalaw. Xam nga am na ñoo xam ne Grand Kali dañuy jàngi, te Grand Kali fu mu live fee mën na leen a tardel, mais dañuy toog obligé toog ba seeni cours na nañ tere seeni cours ñàkk à cause de lan? Grand Kali, ndax dañ ko bëgg, dañ koy suivre. Est-ce que comprendre nga? Kon nag tey benn boss bu taalee live am di def ay jeux, yaa ngi dégg, maanaam du xool choix bi nga xamante ne nii tey keneen am na ko wala dara. Moom choix lay xool ak public. Am na ñoo xamante ne nii, par exemple Grand Kali, xam naa doo comprendre. Boss bu taalu, barke Muhammad, dañ koy woo: "Ay yow boss, lu tax taaloo? Ngir Yàlla wala sooy doo taal." Du yow, du chaque jour la ñuy may de. Ñun dañuy taal parfois di live, duñu am dara, parce que suñu ay nit nga xam ne ñoo ñuy suivre di tapoter, dañuy bëgg ñuy ñëw ñuy.
Parfois marché du neex quoi.
Non, du question cadre. Xam naa jeu yi ñu bari dañoo jàpp ne jeu bi maanaam xaalis bu ne gàññ la. Non, dañ ko jàpp. Yaa ngi dégg, même tubaab bi benn keroog rek, mais ki ñuy jouer parfois te muy jouer Adamo da ko doon wax. Ma koy laaj na ko: "Yow jeu yi da nga koy jouer par plaisir wala par xaalis?" Mu ne ma: "Non, même pas, pour avec plaisir seulement. Man samay partenaire laa yor. Man bu dul jeu yi damay dund, bu dee jeu yi damay dund." Xam naa ñu bari duñ seetaan. Yéen xam ngeen ne man bu dee boss la rek, boss chaque jour dinaa live waxtaanal nit ñi. Yenn saa yi ma joué, mais benn temps la, 2 heures de temps, pare naa si. Boss nag li muy dund maanaam ci moom la. Boss kenn xam ba xam boss mi ngi liggéey wala boss mi ngi ay projet, boss mi ngi am lii. Xam nga duma am sama lii nekk samay projet, wala ma yor sama oto buy daw, wala ma yor sama len nekk buy daw ci sa à cause samay partenaires yi may jox samay investissement, ma koy ñëw di ko teg ci TikTok. Comprendre nga?
D'accord. Léegi tey sénégalais yi ñoo leen jox nombre d'abonnés yi. Ñii 2 millions abonnés, ñii 3 millions, ñii 4 millions abonnés. Est-ce que amal ngeen au retour sénégalais yi njëriñ? Ngeen bañ a di am si sénégalais yi, mais souvent na sénégalais yi am ci yéen. Mooy souvent sénégalais yi dañuy nekk si ay jafe-jafe, bëgg ku leen waxal. Est-ce que yéen a ngi waxal sénégalais yi? Parfois agression bi bëri. Est-ce que yéen a ngi génn ne moytu leen, agression bëri na? Parfois ñu tëddee ay xale. Est-ce que yéen a ngi génn ne tëddee nañu bërëb sàngam ay xale, famille bi moytu leen? Parfois ay jàngoro am ci réew mi. Est-ce que yéen a ngi génn di sensibiliser ne jàngoro sàngam am na, moytu leen? Parfois ñu ne agression bi bëri na. Est-ce que yéen a ngi génn di kaas ne agression bi bëri na si dëkk bi? Est-ce que yéen a ngi koy def en tant que yéen ñi nga xam ne sénégalais dañoo abonné si yéen lu bëree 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 bëri? Ban njëriñ ngeen amal sénégalais yi?
Waaw, man moom wax dëgg fa Yàlla, xam nga tey boo waxee mën nañ ne saabu day fóot boppam, mais man su ma amee leen njëriñ sénégalais, ñoom xam nañ. Su ma leen amul njëriñ, ñoom xam nañ. Parce que man à chaque fois dama lay wax benn affaire. Yenn saa yi sax nit ñi dañ naan ma noppil bala laa police lii wala dara. Man boog si lépp lu may sensibiliser, maa ngi sensibiliser. Bu dara xewee dinañ ma fa dégg. Yaa ngi dégg.
Comme benn exemple, comme lan nga mës a sensibiliser? Benn rek. Boo xam ne mës na xew nga wax si benn.
Bari na.
Benn comme lan? Jox ñu benn rek.
Comme ça man chaque jour maa ngi sensibiliser.
Waaw, benn rek laa bëgg, benn rek. Lan nga mës a xew rek jékki-jékki sensibiliser sénégalais yi ne moytu leen, li xew na?
Tey Maanaam bi ñuy dóor jigéen ñi ak yooyu noonu, génn naa def naa ci vidéo boo xam ne dem na bëri na ay plusieurs fois, wane ne jigéen kenn du ko dóor.
Ba ñuy door jigéen.
Waaw, am na benn xale bu ñu rayoon Malika, génn naa wax si affaire. Am na ñoo xam ne pour justice, benn koo xam ne dañ ko tëj te liñ ko tëjee di yoon, dama siy génn def si vidéo interpellé. Ci wàllu ku feebar, ah, damay dem déplacé wu. Yenn saa yi bu dee da nga sori, ma defaral la social.
Macha Allah, yaa ngi yëngatu si social bi.
Social bi moom vraiment te mbindeef mënuma koo teree yëngatu, ndax social bi, xam nga lu tax ma ciy yëngatu? Damay nettali benn anecdote bi nga xamante ne ni sama soxna dafa feebaroon, du ma ko ba aw ma loo xamante ne ni lu ma ko fajale woon, mais yoroon naa benn soxna Sénégal laa ñëwoon jàkkaarloo ñoom, ñu def seen doole. Loolu moo ma dugal ci social. Waaw, te ba may social ak léegi, ba ma ko calculer, matagul sax 6 mois, mais xam naa ne li ma ketal ci doomu aadama bari nañ lool.
Ok, xam nga man maa ngi ci TikTok bi, lu ci bari luy am man maa ngi gis. Man boo gisee nga toog fii may wax yéen, da ngay représenté waale sa yeneen morom yi am compte 2 millions, 3 millions, 4 millions, muy góor ak jigéen. Pour dire vrai, man en personne, man gis naa la yaa ngi yëngatu social. Waaw, man loolu dama koy rafetlu, parce que même bu dee yaa ngi ci TikTok bi, parfois nga nekk ci sa bopp, mooy ñu ngi lay may fois deux bi.
Ngay encaisser, mais parfois baax na ngay defaral tamit Sénégalais yi dara. Mooy Sénégalais bu nekk dans le besoin, moom amul fu muy jooyee, amul fu mu wutee wàllu, yow nga xëcc ko sa compte, nga wutal ko wàllu. Loolu moom c'est du bien, loolu lu baax la. Mais say morom yu bari ñu ngi ci TikTok bi, am 4 millions abonnés, 5 millions abonnés, 3 millions abonnés. Man musuma gis fu ñu ne benn bébé mu ngi nii, dañ ko war a opérer, ñëw leen jàpp si, duñ ko wax, seen yoon nekku si. Musuma gis ñu ne Assemblée nationale ay député ñu ngi foofu di fecc, di sabar, di tëb, ñu ñëw génn ne vraiment ñun Sénégalais yi lii mérité wuñ ko. Musuma gis Tabaski jot ñu ne xari cher na, ñu jékki-jékki taal seen live ne vraiment xari cher na, na si ministre bi wax wala directeur bi wax. Musuma gis ñu ne ñu ngi violer ay jigéen wala rey nañu sax jigéen, ñu génn taal seen panel ne tey vraiment ñëpp ñëpp ñëw kaas, parce que on parle de plus de 10 jigéen yu ñu rey biir Sénégal. Te ci TikTok bi gis naa jigéen ñu bëri am nañ ay compte yu am 5 millions abonnés, 4 millions abonnés, 3 millions abonnés, mais ñooñu mësuma leen gis ñu fëgg ci table bi, ñëw toog ne tey dañuy waxtaan sunu morom jigéen bi ñu rey Casamance wala Thiès wala Pikine wala Thiaroye yi, ñu kaasal ko. Doo ko dégg. Man li may gis rek mooy dañuy taal seen live fois deux, bu ñu foiwul deuxwul, anniversaire sangam, bu ñu anniversaire sangarum, nañu waajal mariage u sangam, bu ñu waajalul mariage sangam, nañu waajal soirée sangam, bu ñu waajalul soirée sangam, nañu waajal sortie war na am, bu ñu waxul waxu sortie, ñu ngi naan dañu war a réunion pour jënd carte de membre. Au juste, est-ce que ñooñu amal nañu njëriñ Sénégalais?
Waaw, comme ni ma koy waxee rek, xam nga tey am na ñoo xam te ne nii pour sama moroom ñi nga xam ñoo nekk si TikTok bi, amaana na ñu ngi def social, ñu ngi comme tey ku nekk rek. Xam nga tey man du ma nekk fii naan la non kii deful li, mais am na ñu si bari, ku ci mel ni sëñ Abdou Ndougoum, maa ngi koy gis mu ngi def ay social, comprendre nga? Comme ça parfois mu dem seen dëkk, am lu fa xew, mu defal leen social, comprendre nga? Ak ñeneen ak ñeneen, ku si mel ni Josa, maa ngi koy gis muy def social. Même te social bi may def nii, yenn saa yi damay yéeg ci sama boy yi def yi nekk ci live yëpp, barke Muhammadu Rasulullah, ñu wax ak seen waa team, ñoom ñu jàpp ci combat bi. Est-ce que comprendre nga? Si ñu si bari en damay ñëw fekk leen seen live, mais am ñoom tamit dama leen demande ñu bañ. Ñoon su ma leen demandé ñu bañ, dama leen di bàyyi, comprendre nga? Beneen chose tamit, gis nga tey su ma génnoon sama téléphone bi wala ñaata nit, doomu centaine de doomu aadama ñoo may envoyé seen góom ñun am wala dara. Léegi nag dama leen di wax Boss social bi muy def pour ñëpp bàyyi ci xel. Boss deful social boo xamante ne ni par exemple day jël numéro am affiché ko na ku bëgg jox ma. Man defuma social distance bu may dugal numéro. Man social live laay def. Képp ku may live al, damay dem ba ci yow. Sénégalais bi bañ na ko ba bu may live, téléphone bi nii laa koy téye, yaa ngi dégg? Xaalis bi ñoom ñoo koy gisal seen bopp, Sénégalais yi ñoo koy gis ba ni muy mate, Sénégal ñoo koy gis. Bu may jox xaalis bi tamit, ki ma koy defal, Sénégal ñoo koy gis. Barke Seexul Xaddim, ku dee ak sa bàmmeel. Heure bu ma defee social ba pare, ki may defal social saa damay jox paas, dama naan ko déedéet, du ma ko jël. Barke laa ilaha illallah. Xam nga lu tax du ma ko jël? Parce que du sama xaalis, du xaalisam, xaalisu Sénégalais yi pour mu fajoo. Man Yàlla suñu borom moyen bi ma jël si laay sole sama essence dem. Bu dee Thiès nga nekk, ma dem fa. Bu dee fii nga nekk, ma dem fa. Bu dee longue distance, dama la koy defar ak téléphone. Barke Muhammad du Rasulullah, billaahi. Mais nag man moom, Yàlla suñu borom dafa ma mooñe dara. Lépp lu ma waaye di wax ci lu bon, jéggal naa la. Man du ma jàppal kenn kenn mer. Ku Boss day sàcc xaalis bi, dëgg la, jéggal naa leen ko. Boss day yalwaan, jéggal naa leen ko. Ndax Yàlla suñu borom moom rek moom moo gis, te moom rek laa bëgg, moom rek mu gëm ma, mais keneen ku ma gëmul amul problème. Waaw, ndax ñi may jàppale ci man lañ yaakaar. Dama waxoon sax damay bàyyi affaire sociale yi ndax ay affaire yi, mais dafa am ñoo xam te ne nii lu mat quatre personnes dañ ma envoyé seeni vidéo di wax barki Alxuraan ba ñenn ñi ñeen saa dañuy jooy. Waaw.
D'accord. Donc man côté boobu moom, man moom wax dëgg fa Yàlla, gis naa sa social, gis naa ko, parce que ay temps sax gis naa nga socialal benn nit ba ñëw ci man sax ne naa si jàpp. Loolu moom gis naa ko. Donc yow moom dañ lay ne félicitation ak lu waaye mënti wax, yow sa compte mérité na am ay millions d'abonnés, parce que wax dëgg fa Yàlla, man dama bëgg nit koo xam ne day amal njëriñ askanam, même bu dee mënoo def lépp, mais bu Sénégalais yi ñëwee abonné si yow, jox la 1 million d'abonnés, 3 millions d'abonnés, parfois Sénégalais yi dañuy nekk dans le besoin. Yow même bu dee ci benn weer bi, même bu dee benn yoon nga koy def, nga kaasal Sénégalais yi si ministre de la Santé mu jàppale côté hôpitaux yi feebar yi, wala nga kaas si ministre de l'Intérieur ci agression bu bëri bi.
Parce que ñu ngi agressé ay góor ak ay jigéen, ay mag, ay ndaw. Loolu mooy njëriñu ñu jox lay abonné, parce que yow, tu es quelqu'un, quand tu parles, ñëpp lay déglu. Et puis je vois ñu bëri ci TikTok bi, seeni ay abonné amulul benn njëriñ Sénégalais yi. Sincèrement parler, je me dis même lan moo tax Sénégalais yi ñëw abonné si ñi, parce que amul dara lu ñu mën a apporter Sénégal. Te nit nag, boo nekkee ci sa réew, ay nit ñëw yaakaar la lu mu dee. Man moom, lu ma nit bañ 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 bañ, dina ne Kaliphone moom mës na apporter même bu dee ñaari nit dara ci Sénégal, même bu dee nit yi feebar, ma ñëw dimbali leen cagnotte ñu kii. Xam nga nit ñi dañ ma bañ, dinañ ne Kaliphone moom lu mu apporter Sénégal. Man moom, wax dëgg fa Yàlla, ku wax wax dëgg xam ne cagnotte ci TikTok bi yàgg naa ko defaral ay Sénégalais. Loolu rek njëriñ la, parce que dafa am Sénégalais yoo xam ne jamono jii ñii ñu ngi Pikine, ñii ñu ngi Thiaroye, ñii ñu ngi Tëngéej, ñii ñu ngi Thiès, ñii ñu ngi Fatick, bëgg nañu wax mais amuñu fu nu waxee. Te comme Yàlla dogal na ni plateforme yi tey, autorités yi ñoom ñëpp dañ ciy jot. Ku saaga woon léegi suba police jàppale. Kon loolu mooy police mu ngi seetaan, autorités yi ñu ngi seetaan. Donc à place de ku nar a saaga, est-ce que duñ def à place que am na dëkk boo xam ne amul ambulance, soxla nañu ambulance, nit ñi def si débat, autorités yi dégg loolu xool, wala waaye defal Yàlla yi sax dégg loolu xool. Mais da ngay gis nit bu toog Sénégal feebar wow koŋ, mu nar a dee, jamono jooju ñu am 6 millions d'abonnés, duñ si sax ŋaang, musuñu si wax, musuñu si wax. C'est déplorable, c'est déplorable. Man da bëgg bépp Sénégalais boo xam ne yaa ngi TikTok bi, nga am compte 1 million abonné wala 500 000 wala 2 millions, del gestu souvent sa askan tuuti.
Dëgg la.
Yow bul gis ne sa côté mu ngi baax rek, yow da nga war a fàtte ñi si suuf. Dafa baax ci weer bi nga jékki-jékki ne tey de wax dëgg fa Yàlla fecc nañ fi, reetaan nañ fi, def nañ, mais tey dañuy ñëw si jigéen ñi nga xam ne ñu ngi dund galère seen biiru néegu sëy yi, ñu def si débat. C'est intéressant, mais duñ ko def. Tey dañuy waxtaane xale yi nga xam ne ñu ngi leen di sàcc, c'est important, mais duñ ko def. Tey dañuy waxtaane yenn dëkk yi nga xam ne ndox amu fa, c'est important, mais duñ ko waxtaane. Tey dañuy waxtaane yenn étranger yi ni ñuy occuper sunu artères yi, di fa def ay néeg, ay ñax ak kenn xamul di fa fanaan. Loolu yëpp c'est des débats yoo xamante nit ñi war nañ ko mën a caler, mais duñ ko def. Ñoom daal seeni ay bopp, seeni bopp. Te loolu vraiment c'est pas du tout normal. Léegi lan ngay bëgg tontu rek ñi nga xam ne dañuy naan Boss dafa war a liggéey, bàyyi jeu yi? Xam naa ni ma bañ la jàpp lu bari, comme Oumy ngi sa wet, xam naa ni nan ngeen nekk si leneen. Waaw, lan ngay tontu ñooñu, Boss dafa war a liggéey?
Waaw, comme ni ko nit ñi waxee rek, xam nga man moom maa ngi sama ay projet yoo xamante ne ni maa ngi koy doxal. Waaw, te ci kàttanu Borom bi bientôt dinañ ko gis. Boss nag dafa war a liggéey, maa ngi liggéey. Plateforme bii di TikTok moom mooy sama liggéey, loolu laa leen di waxaat di wax. Yeneen projet yu ma am nag, yooyu samay projet yoo xam ne maa ngi koy jox ay doomu aadama ñu ciy liggéey. Du benn du ñaar yoo xamante ne ni luy daw la wala wax wala leneen loo xam ne maa ngi koy investir, yeneen jaamu Yàlla di ci liggéey. TikTok bi nag maa ngi ak samay partenaire, maa ngi ak samay ñoo xamante ne ni tey ci laay liggéey, par exemple, ak yeneen yoo xamante ne ni daal maa ngi ci. Beneen chose bi nag, Kali grand Kali, jëlee naa fi ay idées yoo xamante ne aussi mën naa ko def comme ni nga ko waxee, parce que tey maanaam xel du doy. Comme li nga wax ci leneen sensibiliser yi, dinaa ci yokk di ci yu baree bare yoo xamante ne aussi sama xel maam daaw ko xalaat, tax nga sama xel xalaat ko ba tax bu ma demee mën si def sama ay affaires yoo xamante ne nit ñi dinañ ci bàyyi xel.